أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Mbokk yi, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, noo ngi ndokkeel ñépp ci weer wu màgg wu tedd wi nu nekk. Fub jullit mën a nekk rek te nuy bàyyi xel, moo xam ci jataay bi wala ci réew mi bitim réew, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla mu nangul nu mbooleem jaamu yiñ def ci biir weer wi te jéggal nu mbooleem rëcc rëcc yépp dañ te waat ko déwén yu bare bare. Di am mbégte mu yaatu rek ci dellusiwaat ci jataay yu am solo yi nga xam ne Alwafa moo koy taxawe ci diiru weeru koor gi, di tànn ay woroomi xam-xam ngir ñëw seddoog seen xam-xam, ñu jariñ ci mbooloo mi, jariñ ci jullit yi, jariñ ci sax mbooleem kuy doomi aadama. Ku seetlu tam yi ñuy tànn dañ ci dégge loolu. Ci mbégte mu yaatu moomu nag lañuy am mu baax a baax di dalal suñu mbokk docteur Mouhamadou Fadal Kane, bàyyi ko Dakar, war a ànd ak ñun ci tomb bu am solo, muy njàngum Sénégal ak tolluwaayam ak i jafe-jafeem ak nuñ koy saafara. Tomb boobu la war a ànd ak ñun tey jii di alximis, di 8 fan ci 8 fan ci koor gi. Njëkk ñu koy jox kàddu gi rek, ñu lim tuuti ci ay yëngutoom ak i jaar-jaaram. Cheikh Mamadou Fadal mi ngi tàmbulee njàngum alquraanam ci Mbakke Xewar fa Njatara, ci daaray Sëriñ Balla Jatara, wala ko waajuram joxe mu tàmbule njàngum alquraanam. Foofee la nekk wéyal njàngum alquraanam ba ni ko waajuram jële dugal ko ci école Cheikh Mahamadul Murtada Al Azhar, mu tàmbule fa jànge ci Ndaam, Daarul Alimil Xabir. Fa la tàmbulee am njàngam, fa la defee ibtidaayam ak i'daadiyam. Ci ginnaaw bu mu fa amee shahada, ci jamono booba Ndaam mi ngi yemoon ci i'daadiya. Ginnaaw bi mu amee diplôme bi la wéel foofu ci Ndaam di jàng ak di jàngale, di taaxeerluwaat it ngir am bursu ngir mën a génn. Ci diggante boobu nag la fa nekk di wéel am njàngam ak di jàngale. Ci lañ ko tànn yóbbu ko Joal ngir mu fay jàngale. Moom mii sax moo nekkoon mudiru Azhar boobu, def fa ay liggéey yu ama am solo. Ginnaaw loolu la fa jóge dem ci Ndar, ci Azhar ba fa nekk markaz Cheikh Abdul Ahad Mbakke, nga xam ne Cheikh Mamadul Amin rahimahullah moom sëñ Murtada moo ko jiite woon. Moom mii moo toppoon ci moom, doonoon naayibam. Foofa la nekk di jàngale ba Yàlla dogal mu am bursu dem ci Maroc, wéyal fa am njàngam. Am demee mi ngi dugg ci kulliyeetu boo xam ne dañuy jàngale usulu diin wa taarixul adyaan, moom la fa doon jàng. Fa la jànge ba am ijaza ba ci 2003 2004. Ginnaaw loolu la dellusiwaat ci réew mi, suñ boroom def mu dugg ci École normale supérieure. Yàlla dool ñu mu bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a tànn ngir ñuy jàngale. Ñu affecté ko ci dëkk bi mu war a defee waxtaan wi, muy Daarul Muxti. Fi lañ ko indi, jàngale na ci CEM Mahmoudan bi ak lycée Maam Thierno Birahim bi, nga xam ne bokk na ci ñi ko sanc, ña fa njëkk jàngale. Moom mi ñu war a àndal jotaay bi bokk na ci. Mu nekk fa ab diir lu toll ci 2 at yu tofal tuuti wala yu manqué tuuti. Yàlla dimbule ko mu génnaat ci réew mi, am benn inscription bu mu am ci France, ci Strasbourg. Mu dem foofa ngir wéyal am njàngam. Ci la dugg ci kulliya boo xam ne wala benn département boo xam ne science éducation lay jàngale. Mu nekk fa ba am fa master 1 ak 2. Mu wéyal foofa it am njàngam ba am fa doctorat. Ñu ngi doon jàng lu jëm ci éducation ak formation ak communication, waaye moom ci éducation ak formation ci la gënoon a nekk. Ginnaaw bi mu nee ci France tamit la fa bàyyi ko dem Canada ci programme boo xam ne Québec, ab dëkk la bu nekk ci Canada, ñoo ko taxawaloon ngir jël travailleurs yi nga xam ne dañoo qualifié.
Ngir ñu liggéey ak ñoom. Ñoom ñi ngi doon liggéey ci lu jëm ci santé ak éducation ak finance. Moom mii ñu jël ko mu nekk fa expert en éducation, mu nekk foofu ca université wala ca Québec googu ca Canada. Foofa it fa la nekk wéyal ab gëstoom ak i njàngam ba Yàlla dimbale ko mu defaat beneen spécialisation ci wàllu xale. Yàlla defal ko ci mu nekk foofu ca université Montréal ba tey ci Canada. Bi muy def spécialisation boobu it ci wàllu xale boobu, Yàlla dimbale na ko ñu tànn ko mu bokk ci conseil yi nga xam ne ñooy xelal ci wàllu woowu. Ci ginnaaw loolu nag la dellusiwaat ci réewum Sénégal ngir wéyal ay liggéeyam ak jariñ ab dëkkam. Yàlla def mu bokkoon ci benn compétiteur boo xam ne dañ ko doon def, mu gañe poste ca FASTEF bi nga xam ne fa la ñuy waajale professeurs yi ak inspecteurs yi. Foofu yi fa la nekk fi mu ne nii depuis 2023. Moom mi ñu war a àndal jataay bi, Cheikh Mamadou Fadal, moom ab bindkat la, ndax téere bi ma yor mooy thèse doctoram. Yaakaar naa nee na dina ci jox waa Alwafa addiya. Kon bindkat bu mag a mag la. Mi ngi ko bind ci daaray alquran, duggalante gim duggalanteeg wàllu développement économie sociale, ci loolu la ko bind. Defaat na ay mbind yu baree bari it. Moom it ba tey ab jàngalekat la ci jaamia Maarifa ci Arabie Saoudite, nga xam ne cours en ligne lay doon. Moom mii dafay joxe ay cours. Kon boroom xam-xam bu mag a mag la, moom lañu war a àndal jataay bi. Njëkk ñu koy jox kàddu gi rek, ñu fàttali ne ñaareelu ayu bis gi tey lañ ko tàmbule. Suba kon ci ajjuma ji di 9 fan ci koor gi, danañu dalal professeur Ababacar Ngom muy bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ak ñun ci pencum ndawi réew mi ak naka lay doxe ak lu ñu ci war a yeesalaat. Loolu la war a waxtaanee ak ñun suba incha allah. Bu ñu àggee ci gaaw 10 fan ci koor gi, danañu ànd ak Sidi Mohamed Seck, mu war a bàyyi ko Ndar, war a waxtaan ak ñun ci tawati jalis ak lawam ci réew mi, lu ko waral ak nus ciy mucce. Moom la war a ànd ak ñun gaawu 10 fan ci weer wi. Bu yàggee ci dibeer 11 fan, danañu dalal docteur Cheikh Tidiane Mbaye, muy bàyyi ko Thiès, war a waxtaan ak ñun ci doxaliinu askanu Sénégal ci politique, dale ko ci banu moomee sunu bopp ba sunu jonni tey. Bu ñu àggee ci altine 12 ci koor gi, danañu dalal Seydina Omar Ba, moom it muy bàyyi ko Dakar, war a ànd ak ñun ci taxawaayu nit ki ci warte fi réewam, naka la mën a tabaxee askan wu jëm kanam. Tom boobu la war a ànd ak ñun. Bu ñu àggee ci talaata 13 ci weer wi, danañu ànd ak Ahmadou Touba ñaan, muy bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ak ñun ci tëraliinu jënd ak jaay ci réew mi, dale ko ci banu moomee sunu bopp ba sunu jonni tey. Bu ñu àggee ci 14 di àllarba, nga xam ne mooy tëj ñaareelu ayu bis bi, danañu dalal Sëriñ Abdul Hakim Mbakke Muntaxa Bachir, muy bàyyi ko Touba, war a ànd ak ñun ci Sëriñ Muntaxa Mbakke ak gisinam wu xóot ci tabax doomu aadama. Loolu mooy tëj ñaareelu ayu bis yi. Ñuy ñaanal Cheikh Mamadou Fadal suñu borom defal ko tawfeex. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alhaadi alamin Muhammadin alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi jiital kàddu yi nuyoo ak ziyaar di ko jëmale ci Sëriñ Xaalit borom daaru, di ñaan Yàlla mu sàmm ko te barkeel lépp lum teg loxoom. Di toftal ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad, di bég lool ci Fekke gim fekke jotaay bi tey, di jébbal suñu njaal daaru gépp, di leen jaal suñu sëriñ, suñu waajur, sëñ Bas Anta Ñang, Cheikh Bachir. Di gën a feddali suñuy njaal, di ko beesalaat ci suñu xarit Cheikh Abdul Quddus, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko barke, gën a dëgëral taxawaayam. Di sant muassasatul Wafa, di jiital ci cant gi sëñ Cheikhouna mi jiite allajna thaqafiya, waaye di sant Wafa ci taxawu bi niñ doon taxawoo jotaay bi, mu tàmbalee ci niñ ko coordonné, mu tàmbalee ci waajal gi ba ëgsi ci ki war a def waxtaan wi, ba niñ ko gàttandoo gunge ko bam teew ci jotaay bi. Maa ngi ciy sant bu baax a baax a baax sëñ Muhammad, sëñ Bachir, sëñ Modou Kara, sëñ Moustapha ak ñépp ñi nga xam ne ña ngi woon ci coordination bi. Waaye damay jagleel ak sant ak nuyoo ci suñu xarit, suñu wëlëre, suñu sëriñ, sëñ Abdou Mbàkke. Mën naa ne sama jotaayu tey bi moom ci ñi waral jotaay bi am la bokk, ndax Yàlla dogal na ay at ca ginnaaw ba daawa ci mujj, at mu nekk da daan am mébét, yéene ngir ñu bokk ci jariñu ci jotaay bi. Yàlla dogal ren la ko Yàlla dogal. Sëñ Abdou ña ngi ko ci sant bu baax ci bëgg xam-xamam, bëgg donga yi yëngatu ci xam-xam, di sonn ci lépp loo xam ne day jox lislaam ndam, lépp loo xam ne day boole jullit ñi. Maa ngi santaat bu baax a baax a baax Yàlla subhaanahu wa taala ci ziyaara bi ma ziyaare waat Daaru Muxti. Yàlla dogal na man fii mooy barab bi ma njëkk tàmbalee liggéeyal état, maanaam fi laa njëkk tàmbalee liggéeyu public, muy barab boo xam ne dama marqué lool. Bi ma fiy jóge sax man naa ne doylu ma fi ci mbaax goo fi gis waxtu wu nekk, woyof goo fi gis waxtu wu nekk, bëggante goo fi gis waxtu wu nekk. Ci dëgg-dëgg loolu moom man dama marqué bu baax a baax a baax a baax a baax. Man naa ne surutoon yéenay bëgg a yëkkati àlliwa ji mu gën a kawe, dana jafe lool ñu jóge Daaru Muxti dem feneen, ndax barab la boo xam ne képp kuy xalaat lu baax ñor la, boo fi nekkee dina am loo yëg, dina am loo yëg. Kon loolu dama ci sant Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax may nuyuwaat ci jotaay bi sama principal, xëy na waxtu wee xat ba egguñ ci moom biñ fi egsee, muy Principal Nalla Gaye, jamono yi fi nekk moom moo nekkoon ci CM bi, moom lañ àndoo nekkandoo woon nañu moom ci CM bi laata ñuy sanc lycée ba, ànd ak professeur Ndoye ak mbokk yu baax yi fi nekkoon yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Suñu waxtaanu tey ña ngi ko jëmale woon ci thème bu ñuy wax école ci Sénégal, li muy jànkoonteel tey ak yi nga xam ne ay jafe-jafe la yu taxaw ci kanamam ak fan lañ xalaat mu jëm fa. Mooy almadrasa fi Sénégal, almadrasatu fi Sénégal, alwaqi wa taxadiyat wa afaq mustaqbal. Loolu nañ ko tëggee ci arab. École bi dañ ko bàyyi muy école, duñ ko wolofal, dañ koy bàyyi noonu muy école, ndax lu bari luñ ci namm leeral. Bu ñuy waxtaanee école, jubluwuñ ci rek barab yi nga xam ne dañ leen a tabax wala miir bi nga xam ne la ca biir léeg-léeg mu ump ña ca biti. Waxtaane wuñ it ay programme yoo xam ne dañ koy xool dinaan bii la ñuy dugal wala bee la ñuy génne. Waxtaane wuñ école ci ne daa doon barab boo xam ne dañuy jóge ci classe bi wala ci école bi dem ci beneen école ngir ginnaaw buñ jeexale ay programme. Waaye dañuy wax ne école projet de société la. École buñ koy tënk ci waxin wu gën a jege, dañ naan usine la. Dañ fay defare ay produits yoo xam ne bu génnee dañ koy jëfandikoo. École su melee nam war a mel mooy doon kennuk société bi, maanaam jëm kanamu askan ma ngi aju ci école bi ñu am. Waxoon naa ne nag baatu école lay tàmbalee, duma tudd daara, duma tudd système éducatif, duma wax système éducatif, duma wax daara, waaye école lay tàmbalee ngir mën a tontu laaj bi ñu thème bi laaj bi thème bi teg suñ kanam. Waxtaan wi ñu ngi koy tënk ci juróom benni point. Tomb bu njëkk bi, danañ def ab fàttali ci dugg gi fi école française duggee, ni mu fi duggee, danañ ko fàttali. Ñaareelu tomb bi, danañ leeral pexey français yi ci saxal fi école française ci askanu Sénégal wi nga xam ne li ci ëpp ay jullit lañ. Ñetteelu tomb bi, dinañ wax école boobu nga xam ne français yi colonisateurs yi ko indi woon, nan la mel ginnaaw bu fi ñooñu jógee. Ñetteelu point bi, ñetteelu tomb bi, dinañ taxaw seetlu ci yan jafe-jafe la école boobu am. Juróom benneelu tomb bi, te mooy tomb bu mujj bi, danañ wax yan lan lañuy xaar ci ëllëgi école boobu bu dee dañuy mébét mu doon école boo xam ne Day doon bi ñu soxla ci suñ réew. Juróom ñaareelu point bi, tomb bi mooy bi koy jeexal, mooy ban responsabilité lañu am en tant que ay nit, ay doomi Sénégal yoo xam ne dañoo am àq ci suñu réew, am àq ci lépp lu koy doxal. Ban taxawaay lañ am mu jëm ci école boobu? Fi ñuy tàmbalee mooy tomb bu njëkk bi: nan la école dugge ci Sénégal? Seetlu biñ ci njëkk a seetlu biñ tàmbalee waajal waxtaan wi, di jàngat wala boog di jàng, di li xoolaat mbind yiñ ci bind, gis nañ ne colonisateurs yi ñëw nañ Sénégal lu toll ak 153 at, te yittewowuñ jàng ak jàngale. Liñ yittewoo woon mooy lépp lu jëm ci armée ak lépp lu jëm ci sécurité. Loolu la archive yi wone. Wax nañ ne 1659 ba 1816, boo ko waññee 157 at. France yitte woowutoon jàng ak jàngale. Li koy yitteeloon jamono yooyu mooy sécurité ak armeem, nu muy fexe ba lim colonisé du ko rëcc. Loolu benn gendeeku la. Kon nan la école dugge Sénégal? Nan la école française bi dugge Sénégal? École bi njëkk ma ngi fi dugg 1817. Ki ko fi dugal ab tubaab la woon bu tudd Jean d'Arc, du Jeanne d'Arc waaye Jean d'Arc. Moom dañ ko jàppe woon missionnaire. Bi mu ñëwee Gorée ci 9 fan ci weeru octobre ci 1817, dana coow jëm Ndar, jëlul sax Gorée waxtu, jëlu fa benn waxtu ngir nof, ngir dallu, waaye dafa jëm Ndar ngir doxal mission biñ ko féetale woon. Bam demee la fay sos école, tudde ko école de mutuelle de garçons de Saint-Louis, maanaam daal école ndaw yi ànd ci Ndar. Waaye ànd ak école booba ñu defoon Ndar, ginnaaw ay at yu bari yu limu donga yi mënuta romb 80 donga. Bis bu njëkk ba muy tàmbali, 7 donga la bind ñoo bind woon. Dëgg la, bi at mi jeex am na 80, waaye lim boobu yokkuwut. Ñu toog ab diir, ñi ko yebaloon jàngataat lu tax lim bi ñëw ci daara yi yokkuwut. Amaat geneen kuréel gu dugg siwaat ci turu école, tudd ko école catholique, moom it ñëw fekk siwaat gendarme moomu ci mission boobu ñu ko joxoon. École catholique boobu nekk Ndar, ñoom it ñu seetlu ne 1817 ba 1837, 20 at, Gis nañ ne dongo yi yokkuwuñ, te seetlu nañ ne daara yi nit ñi dëgmal nañ ko. Ci loolu seen kilifa yi nekk France diisoo ne nañ soppi doxalin. Li tax ñu soppi doxalin, dañoo am ay seetlu ñu seetlu, gis ne école catholique bi nekkoon Ndar da daan def nit ñi donc xale yi ay chrétien, ndax bokkoon na ci charte yi mooy booy bindu, su fekkee danga yor turu jullit, dañ koy soppi def ko turu chrétien. Loolu nag tax jullit ñi wan ginnaaw école catholique yooyu jëm ci daara yi. Bi loolu amee, ñu France bàyyiwut ay pexeem, waaye ñàkk gee jublu ci école bi àndoon ak ñoom ci seen colonisation, dañoo gis ne méthode bi ñu doon def dafa day dawloo waa Ndar wala barab yiñ ko defoon, ndax charte yiñ ci teg dafa jubuwut sénégalais yi. Bi loolu amee, ñay dogal France it ca jamono yooyu tàmbalee génn ci ak chrétianisme. Ñu gis ne daal kon li gën mooy ñu taxawal école yooyu, tëj école yi. École yooyu, école catholique yi, tëj nañ ko ay at yu limu. Ba ci jamonoy gouverneur beneen bu tudd Olivier, ci lañ ubbiwaat beneen école, waaye solul mbubbuma ñaari école yi njëkk soloon. Am na ay seetlu yu am ne li tax ñu tëj école ba, ubbi école boo xam ne école laïque la, maanaam dañoo ubbiwaat école waaye am doonu tudd école catholique, waaye école laïque la. Dañ ne daa am juyoo bu amoon ci diggante gouverneur Baudin ak kenn ci waajuru ndongo yi, ndax dafa am benn xale boo xam ne dafa Maka Kerni la tudd, xale Maka Kerni la tudd, ci année 1849. Dañ daan def buñ jàngee ba njàng mi jeex ñu dem ci église bi. Xale bi moom biñ jàngee ba war a dem ci église bi, mu bañ ñu dugg ci biir église bi. Loolu nag merloo labbe bi jiite woon école bi, mu ne day teg ay daan yu diis xale boobu. Te it bokk na ci daan yi, da koy génn ci école bi, dañ koy dàq. Waajuru xale boobu dem ci gouverneur Baudin jàmbat ko loolu, ne ko sama doom dañ ko bëggoon a defloo demloo ci église bi, mu bañ, ñu dàq ko. Gouverneur Baudin woo ki jiite woon école catholique ci jamono yooyu, sàkku ci moom mu bàyyi xale bi mu dugg continuer jàng, donte defut lañ ko digaloon ci mu dem ci église bi. Waaye ki jiite woon école bi di ab abbé bañ càkkutéefu gouverneur boobu, xëccoog moom ne ko règlement intérieur bi nekk ci biir école bi Moom la ñuy appliquer te duñ ci am xaaj ak seen, donte gouverneur da cee dugg. Loolu nag merloo gouverneur ci mu appuyer gisuñu ne école catholique yi fi nekk dañuy jàngale ci seen diine, waaye joxuñ place keneen ki nga xam ne dafa wuuteeg ñoom ngëm-ngëm. Loolu moo appuyé gouverneur ba tax ñu sos école laïque. École laïque bi ñu sosit dañ koo tudde école officielle, def ko ci wetu ci Ndar, def ko ci wetu école catholique, ngir na léegi offre éducative bi kum neex nga dem école catholique, kum neex nga dem école laïque. Bi loolu amee, ñu jóge ci kon ci école catholique di yéeg ñëw ci école laïque. Kon fii liñ fiy seetlu mooy école laïque bi li ko juróon mooy bañ a bàyyi église bi mu téye, maanaam mu téye léppi jàngale wala léppi mu yor école française. Ginnaaw bi ñu tegee école officielle, dañ ko séddale ay bànqaas yu bari, mu ñetti bànqaas. Bu njëkk bi mooy dañ ko tànn wutal école yoo xam ne ca àll ba lay nekk, ñu tuddee ko école u àll ba, mooy école yi jëm ci àll bi, mooy école des villages lañ ko tuddee woon. Benn bi ñu tuddee ko yi ci benn xaaj bi ci def ñu tuddee ko école régionale, mooy école boo xam ne ci région yi la nekk. Beneen bi ci des ñu tuddee ko école urbaine, mooy bi nga xam ne ci dëkk yu mag yi la bokk. Noonu lañ téye dugge ci njàng ak njàngale. Mujj gi jubluwaay yi doonatul dañoo bàyyi jàng ak jàngale ak abbé ci école chrétien yi wala ñu bàyyi ko école laïque, waaye mujj gi politique ya ñuy dogal ca biti, politique yooyu la ñuy wàcce ci seeni colonie. Mooy lan? Mooy fexe ba jox doole gan gi ñëw muy école bi, néewal doole liñ fi fekk muy daara yi ak suñ yari cosaan yi. Moo tax ñu def ci ay arrêté yu bari, juróomi arrêté li tàmbalee 1857 ba 1917, ba sax arrêté bi mujj nga xam ne ci lañ wone dëggantaanu seen jubluwaay mooy arrêté 1922. Arrêté bi njëkk mooy arrêté Faidherbe ngir fexe ba daara yi ak yarub cosaan bi, yarub lislaam bi, na ko école bi buux. Arrêté bi ci njëkk mooy arrêté 22 juin 1957. Arrêté boobu Faidherbe moo ko def. Faidherbe arrêté am lii la ci wax. Faidherbe dane ci delluwaay yi ma ngi ci archive national. Am na gëstukat bu mag, docteur Babacar Dieng, yàlla na ko Yàlla sàmm, def na ci liggéey bu am solo, dajale arrêté yi Faidherbe ak ku dut Faidherbe ci gouverneur yi indi woon ngir xeex njàngalem Ngir encourager njàngalem tubaab, xeex lu dul moom, tàmbali ci alxuraan. Arrêté yi juróom ñeenti tomb la junju, wala dañ ko tënk ci juróom-ñeenti tomb. Bu njëkk bi mooy Faidherbe ngir ubbil, yaatalal école française palaasam. Faidherbe dafa arrêté bi di ci njëkk mooy képp kuy ubbi daara alxuraan da ngay am autorisation bu la gouverneur di jox. Maanaam du léegi kum neex nga ubbi daara alxuraan fu mu la neexee. Bi ci topp mooy autorisation boobu, ndigal loolu ñu la jox nga ubbi, waxtu nekk mën nañ koo nangu. Ñetteel ba mooy kiñ koy jox day doon ku dëkk Ndar, doomi Ndar, wala ku nekk Ndar lu diirub 7 at. Beneen bi mooy bala nga ko jox dana am kuréel gooy jàkkaar lool ñuy firndeel sag man mën a jàngale wala déet, mën a ubbi daara alxuraan. Juróomeelu tomb bi mooy da nga am këyit gu lay won ne yow mii kat mosoo def benn jë benn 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 jëye benn mosoo am jafe-jafe ak yoon ci région de Saint-Louis. Ci bokk na ci tomb yooyu mooy 3 weer yu nekk ki yor daaray alxuraan day def rapport yónnee ko gouverneur. Ci la ñuy xoole ba xam dañ koy bàyyi mu continuer daara ji wala da koy tëj. Li ci des mooy képp ku yor daaray alxuraan, xale yi fa nekk matal 12 at, da nga leen di yóbbu ñu jàngi tubaab, français ci école chrétienne bi ñu waxoon wala école laïque. Soo ko defut mooy wàcc nga yoon, ba wàccee yoon mën nañoo nangu autorisation biñ la jox. Loolu mooy Faidherbe. Bi Faidherbe bu demee, beneen gouverneur ñëwaat, mooy Vallière. Moom it fa Faidherbe bu la Faidherbe bu defoon da koo téye ba noppi yokkaat ci yeneen, lépp ngir xatal espace, maanaam espace d'apprentissage bi, espace bi ñuy jànge, mu xatal ko, bàyyi ko genn kuréel muy école. École boobu boot système éducatif, te loolu dafa topp système bi. Xëy na ci analyse bu ma jiital la, li ma bëgg a wax mooy dafa topp système bi, mooy dafa dem ba suñ ne système éducatif day mel ni mooy école. Day dem ba buñ ne yar ci société la ca école di jël day bëri, te loolu dañuy gis ci école ne école maanaam jël en charge yar bi nekk ci société africaine. Loolu ci biir tomb yi danañ ko gën a leeral. Kon daal ki ñëwoon Valérie moom daa ñëw la Faidherbe bu defoon mu yokkaat moom, yokk ci sax ne nañ bind ci buntu daara ji école arabe, binde ko ci lettre latin, nañ ko bind def ko ci buntu bi, nañ bind école arabe. Beneen bi mooy xale yi bu njëkk dañ daan dem ba am 12 at di dem ci école yi, di dem ci daara ji. Waaye léegi xale bu ne, maanaam xale bu am 12 at rek dañ lay génne ci daara ji, yóbbu la ci école.
Beneen bi mooy wut ay ndimbal yoo xam ne dañ koy jox ñi nga xam ne xale yi nga xam ne dañoo dégg français te nekk ci daara ji. Ndimbal loo xam ne day dem ba tollu ci bourse bu mat 300 francs ca jamono yooyu. Beneen bi ci Vallière yokk te bu doy waar la, mooy tëj daara joo xam ne xale yi fa nekk 2 at mënuñu wax tubaab. Suñ ko seetloo ci daara, dañuy tëj daara ji, yóbbu xale yi école, yóbbu xale yi école. Bokk na ci yooyu gouverneur bi yokkaat mooy organiser maanaam ay jongante ci daara yi ci làkk tubaab. Ku ci jiitu ci daara yi, ku ci jiitu di jox la ay neexal. Kon Vallière loolu la yokk ci li Faidherbe bu defoon, tàmbali ci 28 février 1870. Ginnaaw Vallière am beneen gouverneur bu ñëwaat, moom ma ngi fi nekk ci moom tam ma ngi fi nekk, ma ngi def arrêté 9 mai 1896, mooy Sodji. Sodji la Vallière defoon da ko yokkaat, daa boole Faidherbe, boole Vallière, indi moom lim ci def. Lim ci yokk mooy tere daara yi ñuy liggéey, maanaam ñuy ubbi ci waxtu woo xam ne waxtu jàngu école français yi la, école française yi. Loolu benn bi ci des mooy léegi autorisation bi doo ko amati ci gouverneur, waaye ca ki jiite AOF, gouverneur général, nga koy amee. Bokk na ci mooy nañuy xool biir daara yi, bépp daara buñ gis sëriñ daara bi di jëfandikoo doole jëmale ko ci xale yi, wala daara ji melut niñ ko gise ñoom ci toppatoo, dañ koy nangu, dañuy nangu autorisation. Beneen bi mu ci yokkaat mooy yokku penu ñi nga xam ne dañuy wuuteeg loi yi ci ubbi ay daara. Mu tugal ci pen bu tàmbalee 1 franc ba 5 franc ca jamono yooyu. Mën naa dem ci ñu sëj sëriñ daara bi wala ki ubbi daara ji lu toll ak 4 ba 5 fan, tëj daara ji, teg ci tëj daara ji. Loolu yépp ci ay stratégie la woon yuñ doon def ngir ubbil école française espace bi. Ginnaaw Sodji, Camille Guèye ñëw. Camille Guèye moom tam mu indi arrêté am ci 15 juin 1903. 15 juin 1903, Camille Guèye dafa yokkaat la ñu ko daf daa yokkaat ci la ko ñi ko jiitu defoon. Bokk na ci lim ci yokkaat mooy ne léegi école daara ju nekk da ngay am benn registre boo xam ne da nga koy bind ci ñaari làkk, mooy ci tubaab ak ci arab. Di rapport boobu da nga ciy expliquer situation daara ji, di ko déposer. Daara ju ci nekk tamit da nga wone sa programme, joxe ko, jox ko gouverneur général.
Beneen bi mooy da ngay am sëriñ daara bi léegi dañ koy defal examen boo xam ne dañ koy jox shahadatul kafaa, mooy këyit goo xam ne day wane ne moom mën naa jàngale alquran, mën naa jàngale yenn xam-xam yi, ci kanamu commission boo xam ne ñoom ñoo koy tànn, ñoom ñoo koy tànn. Ginnaaw gouverneur boobu Camille ak arrêtéem yooyu, ki ko tëj mooy gouverneur François Closier. Moom ma ngi def ay arrêté, ma ngi def arrêté 25 janvier 1917. Moom it soppiwul dara ci wutal école ci ñaari formam yooyu, waaye da koo gën a dëgëral. Bokk na ci lim ko gën a dëgërale mooy ñoom dañuy wër 3 weer yu nekk ci école yi di xool situation. Dootuñ xaarat léegi sëriñ daara bi di leen wax nu daara ji mel, waaye ñoom dañuy inspecté ci Dakar ak Ndar ak Gorée ak Rufisque ak bépp région bu am daara. Beneen bi mooy tere dóor ak bépp metital bu ñu def xale. Yokkaat it ci daan yi ñuy teg koo xam ne danga juyoog doxalin woowu. Beneen bi mooy yokkaat ci sëriñ daara bu nekk wala daara ju nekk day wone, day wax programme alxuraanam. Moom daara ju nekk da koy wone, day wax programme bi nan lay joxe programme am. Lii moo continuer ci ay loi ak ay doxalin ba 1922, 14 février 1922, ci la yëf yi gën a, ci la yëf yi leere naññ. Ci lañ gisee ne ndekete école bi jubluwaayam du woon joxe xam-xam kese, du woon yeete, waaye jubluwaayam moo doonoon sàmm doxalinu wala doon dongay colonisateur. Ki topp yoon woowu ñu teg, ñu jaarale la ci fam tàmbalee ba ca kaw, te leneen jeexitalul ci yow. Objectif bi moom lañ bind mooy lan? Mooy ci arrêté bi, ci bande bu njëkk bi, article bu njëkk bi, day wax ne jubluwaay biñ jub bi suñ jubluwaay ci jàngale bi ci njëkk mooy nañ jàngale tubaab, nañ jàngale français, nañ ko man, nañ dégg làkk wi. Bi ci des mooy nañ fexe ba xale yi ñu instruire leen. Baat la boo xam ne diñ ko firee leerul, mooy ñu fexe daal ba ñuy xalaat ñoom xalaatin wu yaatu, waaye nañ fexe ba saxal ci ñoom yëg-yëgu doon dongay France, maanaam seen lépp luy ak joxe sa bopp, maanaam ñu jox ko France. Mu ne jubluwaay bi moo bii mooy jubluwaayu école yiñ def Sénégal ak yiñ def ci dëkk yiñ colonisé. Léegi nag bi yi amee 1922, toppaat doxalinu école ba 1960, laaj bi mooy ndax bi 1960 jotee bañ am indépendance, école boobu gisin woowu Jubluwaay boobu ndax soppeeku na? Tontu bi mooy ci li seetlu wala liñ gis, liñ mën a teg suñ loxo ak li bind yi wane, gëstu yi wane ci wet googu, mooy soppeekuwut wala li ci soppeeku bariwut. Moo taxoon bi Sénégal amee indépendance 1960, bi ñu egsee 68, grève yi bari, coow yi bari, ñu provoqué, ñu daldi fexe amal ay jotaay, nee nañoo ngir waxtaane waat école. Jotaay yooyu di yeex, di jubbanti, dem ak a ñëw, bañ def ci ay jotaayu assise 1981. Assise yooyu amoon 1981, jàngat yu bari am na ci. Jàngat yi ci njëkk mooy assise yi, jubluwaay yi du woon jubbanti système bi, du woon loolu. Jubluwaay du woon jubbanti daara ji, jubbanti école, donte la feeñoon ci jotaay yi loolu lañ junju. Waaye jubluwaay yi moo doonoon ke fi njëkkoon a nekk muy Senghor, bi mu fiy jóge am na ay tension yu mu fi bàyyi, ñi toppoon ci ginnaaw am xaaj, am ay xaaj. Ngir ñu am tension boobu, ngir ñu dalal tension boobu, moo taxoon ñu indi ay assises ngir mën a déglu xalaat yi. Waaye kañ lañ koy jëfe, kenn du xam kañ la. Loolu ay bindkat yu bari wax nañ ko. Bokk na ci professeur Mamadou Diouf, am na téereem bu mu def tudde ko Sénégal sous Abdou Diouf. Ku ca dem danga fa fekk joxoñ yooyu. Moom dafa gis ne xalaat yu am solo feeñ na ci, waaye nag ginnaaw xalaat yooyu, man lañ cee doon bàyyi xel mooy noppiloo syndicaliste yi, élan bi jëmoon ci nañ beesalaat école, ñu téye seeni xalaat mu yem foofu. Moo tax école bi ñuy wax école postcoloniale am jafe-jafe bu mag, jafe-jafe jubluwaay bi ko tëroon, bi taxoon mu am jafe-jafe, réalité yi mu fekk ci maanaam ci penc mi. Kon moo tax laaj bi ñuy laaj mooy lu tax école bii muy école bii, école française, a ki moo espace bi. Foofu am nañ ci ñaari gendeeku. Bu njëkk bi mooy école bi am na point buñ waroon a dugal, mooy bokk na ci stratégie yi, mooy di dooleel ña fay jaar ngir ñoom barab yiñ toogoon bay noot askan wi, ña fa ñi jaar ci école yooyu dong ñoo fay mën a toog. Loolu benn gendeeku la. Biñ fi jógee nag, jafe-jafe bi am mooy ndax école bi moo taataan lépp luy yar ak lépp luy xam-xam ci suñ société. Tontu bi ci anam bu leer mooy déedéet, ndax école bi bari na xam-xam yoo xam ne day jariñ askan wi te école bi téewu leen, te école bi gàttanuwu leen, école bi gungewu leen. Li am sax mooy xam-xam yu bari yu war a jariñ askan wi, école bi da leen a beddi. Foofu it li muy tekki mooy kon kat école du waxtu wu nekk lay refléter, lay téye xam-xam yi nga xam ne moo nekk ci société bi. Moo tax benn bindkat bu mag wax ne li metti mooy école ci Afrique Wone wut xam-xam yi nekk ci Afrique. Xam-xam yi nekk Afrique dafa tiim école, te loolu wax ju wér a wér la. Ñun fii ci Sénégal loolu feeñ na fi. Liñ tuddee école, liñ tuddee njàng mu officiel, bari na xam-xam yuñ ginnaawal yoo xam ne dañuy jariñ société. Bari na sax koo xam ne foofa ñu ne fa la ñuy joxe ay xam-xam gëddaam, fa la ñuy maanaam cëre la xam-xam, fa lañ koy solole yenn mbubb yi. Bari na xam-xam yoo xam ne école boobu du ko jël en compte. Bari na it koo xam ne école da koo dàq mu sauver société bi. Loolu mooy li ci am ak juyoo, tanaaxut bi foofu la nekk. Jamono yi ñuy dàq ci école, bari na koo xam ne dañ koo dàq ci classe CM2, ay at yu néew mu créer société boo xam ne day embaucher ñoo xam ne dañu am doctorat. Léegi laaj bi mooy, xanaa kii bi mu fi nekk kon am xelam moom demewutoon noonu, wala école bi moo joxutoon xam-xam bi mu yor cëram. Loolu benn la. Beneen bi mooy école bi benn xaaj la ci système éducatif. Te fii ni ñu ko colonisateur joxe, dañuy jàpp ne ki war a jariñ société bi ci xam-xam mooy ki jaar ci école, te loolu njumte la. Njumte loolu nag suñ ko corrigé wut, conséquences yu grave la indi ci société bi. Lu tax? Mooy gis nañ ne ci wàllu xam-xam, même médecine wane na ko, médecine traditionnelle, gis nañ ne société bu nekk Yàlla ci yërmande ju am ci ay jaamam, lu ëpp ci li koy faj ci société boobu la nekk. Gis nañ ne xam-xamu plante, gis nañ ne xam-xamu médecine traditionnelle bari na ci loo xam ne mën naa am ay saafara yu gaaw te efficace, te barab yi école bi jaar yi muy natte xam-xam duñ sóoraale yooyu. Bañ nañ ko ba sax boo defu ndànk ki yëngatu ci loolu mën nañ ko cee topp su wonee ne moom day faj. Loolu jafe-jafe la, mooy école bi dañ koo xatal. Beneen seetlu bi mooy école bi kat dafa far, ndax yenn xam-xam la faral bàyyi ci des. Mooy xam-xam yi muy cautionné yooyu la faral, xam-xam ci des da leen a bàyyi. Loolu tam danaan beneen risque. Moo tax kenn ci bindkat yu mag bi muy jàngat système éducatif yi dane moom dane une société sans école. Maanaam daal li ma gis mooy su dee école bii dong la war a doon, mooy xam-xam mën naa tasaaroo jaare ko ci yeneen bunt. Te fii gisin wi mooy gisin wi politique éducative yi war a bàyyi xel, mooy buñ jàpp ne rek jaar ci yoonu école mooy tax nit ki mën a egg ci yenn barab yi di ci dogal. Su dee loolu lañ jàpp, wala moo ba doxalin woo ñu jàpp, dañoo indil ay jafe-jafe yu bari. Indil nañu ba léegi ba tax na ci bëgg a dem université, ci misaal, doon menuisier wala mu doon maçon wala mu nekk ci geneen wet, toog ba ci yàgg mu am yëg-yëgu yokk àlliwaam, système bi danaan ko yow jaaroo fi ñu war a jaar, kon doo mën a dem ca barab bi, moo xam muy institut bu mag wala muy université, mënoo faa dem. Lu tax? Mooy xam-xam bi nga yor cautionné wuñ ko, te loolu njuumte gënu ko mag.
Moo tax dañaa système éducatif bii ñu yor ñun, genn kuréel dong la jox la teg bët, mooy ndaw ñi jaar ci ay école am. Te atte ci système éducatif bu maandu mooy dañ naan day jox opportunité ndaw ñi, waxambaane yi ak mag ñi. Ba moo tax jàng du am âge. Waxtu wu nekk fi nit ki toll am na sañ-sañ yokk aliwaam, am na àqi ñu gàttandu ko ci mu yokk àlluwaam. Moo tax suñ système éducatif bi dafa tëju ba mu ëpp. Su ubbeeku woon nag, dana gën a jariñ askan bi. Su boobaa dañuy gàttanu man-man yépp ba noppi administré leen. Moo tax système éducatif dafa yem ci benn bunt. Beneen bi mooy école bi, système bi tay, système mu tayel la, maanaam système mu yaafuus. Misaal mi mooy ki yem ci moom fi muy tàmbalee ba muy jeexale, day jàng rek yem ci. Te loolu daa loolu mooy kooku di jàng rek yem ci, su amee doctorat sax nga koy liggéeyloo, mën na am jafe-jafe, ndax tàggatuwut ci jaxasoo ci liggéey, tàggatuwut ci ay pexe, ay man-man, ba ëgsi fi mu ëgsi. Jàpp ne moom dañ koy toggal togg gi rek, plat bi rek, yekkal ko ko mu toog di lekk. Loolu mooy waral ki ci jaar yem ci kese di xool, jàpp ne moom bu génnee léeg-léeg sax état ko war a jël, gisin woowu la koy jëmale. Moo tax léeg-léeg da ngay jaaxle ci nit ñu jox ko ay jumtukaayu man-man, mu am formation ba pare dem sax bay def grève de la faim, maanaam xiifal boppam ngir état jël la. Fàtte na ne moom man-man yooyu war na koo servir dara. Kon système éducatif bi niñ ko tënk ci école, dañoo xañ société bi lu bëree bëri bëri. Kon lan mooy obstacle, lan mooy taxaddiyaat, lan mooy défi yi taxaw jàkkaarloog école bi tey? Bi njëkk mooy liñ tuddee offre éducative, mooy offre li ngay joxe, ni nga koy tëggee, foofu am na jafe-jafe. Maanaam ñun lañ donnu ci état wala boog ci colonisateurs yi, gisin woowu moo topp politique éducative ba léegi. Beneen bi nga xam ne défi la, loolu ñu war koo dindi, mooy mu ubbeeku, mën a xajoo ñépp. Système bi mu fekkoon bu njëkk muy daara, mu boole ko ci biir doxalinam. Amul sax naan dama koy jox pourcentage nangam ak nangam. Loolu kuy gan lañ koy wax, wala koo xam ne dañoo ñëw xëy na di la cëral dara, waaye li da nga ko fa fekk te société bi moom lañ bëgg. Beneen bi ci tege mooy ci la ñuy mujj, ndax li ci des lépp dafay romb, dafay romb di jàll, waaye ci la ñuy mujj. Kon loolu dafa war a, système bi da ko war a jël, mooy offre bi dafa war a ubbeeku. Même réew yi nga xam ne sax duñu réewi l'islam, seeni offre ñu ci bëri dañ ko ubbi. Beneen défi bi nga xam ne ma ngi suñ kanam mooy nu ñuy taxawoo, nu ñuy taxawoo suñuy programme yi, maanaam nu ñuy joxe contenu yi ñuy joxe. Man école bi li ci nekk ci ay xam-xam, nan lañ koy joxe? Loolu tamit dañ ci am jafe-jafe. Mooy li tax mooy nañ koy séddalee ak nañuy tànne yan matière la ñuy joxe, lu ci ëpp suñuy réew ci ay programme lañ koy teg. Moo tax ñun programme 10 at bu jeex beneen programme ñëw, maanaam du ñun ñooy tànn ne nii lañ bëggee, waaye lu ci ëpp Ay programme yoo xam ne ñeneen nañu koy jox doon ci di ñu wan fu ñuy xool, ñooñu koy tegal. Loolu tam défi la buñ war a dindi. Bi ci desaat beneen défi mooy pédagogie bi ñuy topp ci biir daara yi ñuy jàngale ci école bi, lu ci bëri jamono da ko weesu, ndax yu ci bëri dañuy taxaw foo xam ne du doon taxawukaay. Suñuy fàttali dañ naan ci wàllu jàngale fi mu tollu léegi day doxalin woo gis dañ naan képp ku am affaire ak tout tànk dañ lay jar nañu waajal la ngir doxin wa wala doxalin wa gën a rafet. Te gis nañ ne lu ci bari doxalin wi day yem ci genn wàll, mooy mokkal kese, delloo ma li ma la jox, réciter leçon bi nii laa ko defe woon, defe ko noonu. Waaye lu ci bari duñ bàyyi xel man-manu xale bi, man-manu donga bi duñ ko bàyyi xel. Moo tax ci wàllu jàngale ñetti théorie ñooy yi gën a mag. Bu njëkk bi mooy bi gën a jëm ci wàllu mokkal ak delloo, boobu la Ibn Khaldun di wax ijtiraar. Loolu dafa am xam-xam yu ko baa yu ko yoo xam ne faw noonu ngay def. Am beneen niveau boo xam ne faw nga may xale bi espace mu wone man-manam. Moo tax biñ jógee ci liñ tuddee nazar gisin woowu di nazariyatu sulukiya wala muy behaviorisme, dañ faa tuxoo ñëw ci gisin woo xam ne da nga sóoraale at mi xale bi am, di nga sóoraale màggaayu xelu xale bi, ndax at mu nekk wala atu xale yi day am ay mbir yuy feeñ ci ñoom, soo ko sóoraale wut di nga lor xale bi. Am na sax ay gëstu yu ay boroom xam-xam lislaam doon seetlu, def ko croiser ko ak xam-xam yi boroom xam-xam yi nga xam ne sax duñu ay jullit doon ko def ci xale. Ñu gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy digle ne digle leen xale yi ñuy julli ci 7 at, dóor leen leen suñ ko defut ci 10 at, tàqale leen dëkkuwaay yi. Ñoom ñu gis ne ndekete 7 at yooyu mooy waxtu wi nga xam ne xale bi dana commencer ràññee. Loolu benn mbir la. Bi ci des mooy sóoraale ne ci wàllu yar am na at yoo xam ne bu ci xale bi tolloo day laaj, danaa la lu tax nangam mel nangam, lu tax nangam mel nangam, lu tax. Loolu kiy jàngale wala yarkat bi da ko war a sóoraale. Ak at yoo xam ne bu ci xale bi tolloo day bëgg nga yëg ko, nga boole ko ci doxalinam, say doxalin. Loolu it ñàkk sàmmonteeg moom mën naa indi ay jafe-jafe. Beneen bi nga xam ne défilé mooy ñàkk yittewoo liñ tuddee petite enfance. Loolu moom yemut ci école, waaye da koo romb ñëw ci daara yi, ñëw ci kër yi, ñëw ci société bi. Xale màggaayam suñ boroom da ci def ay kéemaan yu yéeme. Moo tax lu bari ci xale maanaam kéemaanu suñ boroom la. Damay joxe misaal. Xale at yu nekk dafa am lu muy yu muy àndal luy feeñ ci moom. Xale bu am 5 at, léeg-léeg 3 at, 4 at, 5 at, li ñuy seetlu mooy boo toogee kenn nuyu la, ñu doon mbooloo, xale yi doon mbooloo, bu la kenn nuyoo loo seetlu mooy ñépp lay nuyu. Boo doon dawal sax ñuy fo sànni bal, nga gis bal bi jàll, benn xale jéggi, moytul, xamal ne ñeneen ñi dina ñëw. Loolu mi tekki su ñuy ñëw di wax ak yow ci at yooyu, ñéppay bëgg waxandoog yow. Foofu dañ naan la defal attention. Am na ay mbir yoo xam ne yar boo xam ne danga ko war a installer ci xale yi ci jamono yooyu. Bokk na ci mooy ci nga koy jàngale muñ. Muñ mooy ñoom buñ doon mbooloo ñépp wërandoo la, Ñépp bëgg a wax, ci ngay installé yooyu ne ko ah déglu leen ma, ñu déglu. Ku njëkk a wax, ku kii moo njëkk a laaj, ñi ci des déglu leen ba seen moroom mi yeggal. Ñi ci des da ngay seetlu ne bëgg guñ bëgg a wax day metti ci ñoom, waaye su fekkee yow xam nga ne loolu outil la boo leen di yare, da ngay installé muñ, da nga ciy installé waale. Liñ ciy installé waale mooy ñuy muñ. Loolu nag gëstukat yi dañoo gis ne su fekkee moo xaar tuuram tamit, su fekkee dañoo sàmmontiwut ak moom, day feeñ ci société bi. Gis nañ ne léegi ci bitig yi ñuy jënd ak suñu jëflante, muñ lu jafe la. Da ngay ñëw ci bitig di jënd sax, yow mi njëkk, keneen ay nekk sa ginnaaw, bu ñëwee day jàpp ne moo la gën a yàkkamti. Soo nekk ci télé bi booy jàdd, keneen mën naa ñëw sax jàdd, jàpp ne moo la gën a yàkkamti. Mbir yoo xam ne daal ñàkk guñ ñàkk sàmmonteeg moom ci waxtu ndaw day topp société bi, feeñaat ci, su boobaa saafara ko mën naa jafe. Kon daal li may tëjee rek mooy école bii ñu doon wax, doon ko jàngat, am na yeneen tomb yi ñu ci doon andi, waaye waxtu wi mayewu ko. Mooy nañ xam ne fiñ taxaw ñoo war a décider suñ bopp, wutal suñu askan école boo xam ne day wuyu suñuy bëgg-bëgg, wut daara joo xam ne dañuy sàmmal suñ diine, sàmmal ñu suñuy valeur, sàmmal ñu suñ développement. Daara ji ñuy soxla, école bi ñu soxla, du école coloniale, du école boo xam ne day cautionner lañ fi bàyyi woon, waaye daara la joo xam ne day indi suñu, dañuy delloo ci suñuy as cosaan, suñu mbaax, suñ développement ak lépp loo xam ne day defar suñ àdduna ak suñu alaxira. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa sallama tasliman kathira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf docteur Sëñ Fadel Kane, noo ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne indil nga ko waa jataay bi. Kon daal ci turu Al Wafa noo ngi lay sant bu baax a baax, te ñaan Yàlla mu àggale mbooleem say mébét yépp ba yéene yi nga am yépp ngir liggéeyal ko réew mi, suñ boroom defal la ci lu kawe sa njort. Bég nañ lool bu baax a baax ci waxtaan wi, am na solo lool. Ku ko topp danga ci jariñu njariñu baree bari. Kon suba ci àjjuma ji incha allah, niñ ko waxee woon, dinañu dalal professeur Ababacar Ngom muy bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ak ñun ci pencum ndawi réew mi ak naka lay doxee ak lu ñu ci war a yeesalaat. Gaaw di 10 fan ci weer wi danañu dalal Sidi Mohamed Seck muy bàyyi ko Ndar, war a waxtaan ak ñun ci tawati jalis ak lawam ci réew mi, lu ko waral ak nus ciy mucce. Bu ñu àggee ci dibeer di 11 fan ci weer wi, danañu dalal docteur Cheikh Tidiane Mbaye muy bàyyi ko Thiès, war a waxtaan ak ñun ci doxaliinu askanu Sénégal ci politique, dale ko ci banu moomee sunu bopp ba sunu jonni tey. Bu ñu àggee ci 12 fan di altine, dinañu dalal Seydina Omar Ba muy bàyyi ko Dakar, war a ànd ak ñun ci taxawaayu nit ki ci wartee fi réewam, naka la mën a tabaxe askan wu jëm kanam. Bu ñu àggee ci 13 fan ci talaata ji, danañu dalal Ahmadou Touba Ñaan muy bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ak ñun ci tëraliinu jënd ak jaay ci réew mi, dale ko ci banu moomee sunu bopp ba sunu jonni tey. Bu ñu àggee ci 14 fan di àllarba, nga xam ne mooy tëj ñaareelu ayu bis bi, danañu dalal Serigne Abdul Hakim Mbacké Bachir Muntaxa Bachir, Serigne Abdul Hakim moom Serigne Muntaxa Bachir muy bàyyi ko Touba, war a ànd ak ñun ci Serigne Muntaxa Mbacké ak gisinam wu xóot ci tabax doomu aadama. Loolu mooy ñaareelu ayu bis bi. Kon xam naa ñu njëkkanteeg waxtu wi jox Oustaz Ahmad Mbaw mu jàllal li nga xam ne moo fi rot ci ay laaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weeru koor wu sell wu tedd wi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la sant turu muassasatul Wafa bi huquqil iman.
Mbokk mi nee na waxtaan wi bàyyi nañ ko xel lool, xam naa xatuk waxtu wee tax dañuy njëkkante rek, bu doon benn laaj sax. Nee na ginnaaw bi mu santee tey rafetlu waxtaan wi, mu ni dafa dégg ci say wax nga wax ni tubaab bi da daan gàllankoor, waaw, da daan gàllankoor daal daara yi. Mu laaj ban jamono la gàllankoor boobu dañ.
Waa kay, jërëjëf sëñ bi ci laaj bu am solo boobu. Moo tax fi ma toll woon maa ngi waroon a egg ci afaqul mustaqbal, mooy gàllankoor ba léegi dañut. Moo tax ma junj ne doxalin wañ daan gisee école ngir muy bëgg mu am yéene yi wala boog ñu koy jàppale ngir mu fexe fay daara yi, su leen mënta fay tamit mu génne leen ci sphère de décision yi. Loolu ba léegi moo am. Dëgg la, am na ay jéego yu am, ña ngi ñaan Yàlla yooyu yëpp sotti, ndax doxalin wu bees wi ña ngi jëm ci assise. Assise yi waa daaraa ko yor, doomi daara yee ko yor, ñooy defi proposition. Te it état bu bees bi am nañ yéene ci dugal ko ci système bi.